Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag ci borom kër yi laay wax. Nee naa bu jànq amul woon, bu mbindaan amul woon, kër goo ci dugg sax yay buuj, mbalit yay buuj, duñu bale buntu kër yi. Bu jànq yi xasee dem seen dëkk, balaa ñoo ñëw, kër yi day mel ni këru buujumaan. Duñu bale, duñu raxas, jël assiette yi xooj ko fa la ñu koy xooj ba jànq bi jóge seen dëkk ba ñëwaat, ah, ñu koy doog a raxas. Bilaay yéen a salte. Bu mbindaan amul woon, du ngeen lekk lekk gu neex, du ngeen tëdd fu set. Bref, tey nag damay wax tamit ci goro yeeg njëkk yi nga xamante ne yéen, bu nit ki jëndee xaram dëkk bu cher bii, cher a cher bay bëgg a dee, nit ki jënd xaram, ngeen naan tànku goro fàllaree njëkkeek, ah, gereesu maam. Yéen mënu leen a bàyyi tànku xaru jàmbur yi ngeen di jël di ko seddale, di ko partagé. Aada yooyu fu mu am, fu ko Yàlla bind fenn? Jël xaru jàmbur jëndee ko 200 000 wala cent et quelques mille, ngeen jël xar ba yëpp partagé ko. Billaay Sénégal yéen a bari jikko te bari melo, doy na waar.